Bouba Ndour ma ngay yuuxu, ma ngay yuuxu, marquage bee saf. Marquage saa njóogoo ko marqué moo saf, ma ngay yuuxu, ma ngay yuuxu. Li mooy saa dimbali ma wuyoo yooyu. Wax dëgg nag saa daa sadik de. Saa ci boppam, saa du dem fenn. Saa du dem ngénte. Saa Njoogu du dem céet. Saa Njoogu du dem takk. Saa Njoogu manipulateur yi lay xool, vérifier la ku ci nekk li nga wax mu indi ko ci plateau bi. Li tax nag Bouba Ndour am problème, moom bopp bee baaxut, bopp bi. Léegi vendredi bu waxee pare, gaaw bi ci boppam ci la saa di ñëw. Te saa buy ñëw, xam nga ba Assane du fa nekk, sooy bu du fa nekk, day def nii rek caméra bi ne nu déglu li Buuba wax démb. Markaas bee saf. Mais Sénégal moo neex. Bouba Ndour ubbi sab télé yow ak sab grand frère. Ajjuma bu jot ngeen teg ca Sonko di ko xas, di ko xas, di ko xas ba fajar ngeen dem tëddi. Yeneen plateau yi ngeen organisé, kuy xas Sonko ngeen invité. Yow samedi bii nga xamante si nii moom la la Sa Ndiogou di mosal képp, mënoo koo muñ. Samedi bi nga xam ne lim lay mosal sax bëriwul, yow Sa Ndiogou daanaka du def ci yow 5 minutes, da lay mos rek jàll, da lay mos. Coppet la lay def rek jàll. Ndekete yow coppati bi la Sa Ndiogou di coppati rek mi ngi la naqaree naqaree naqari ba maara day taal yi. Et puis ni nga koy expliquer ku ko dégg day parce que yow da ngaa bëgg di crédibiliser waxi Sa Ndiogou yi, bëgg ko wan sénégalais yi ne jàppe leen ko ab comédien, Sa Ndiogou muy comédie. Yéen xamu leen ne ab comédien ak kiy toog ci bureau bi ñooyam, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Yow xanaa xamoo ne am na ay comédien yoo xam ne ay master lañ yor, ay doctorat. Yéen xamoo leen loolu de. Yow lan nga woon? Apprenti musicien nga, koo xam ne mooy defal podium, defarkatu podium nga, da ngay defar podium, xool fi Youssou di jaar képp. Yow loolu doo dara. Sa Ndiogou analyse yi muy def dafa pertinent. Nit am na bil bac plus 5 te defu ko. Nit nekk na ab technocrate te defu ko. Maanaam Solution TV, Solution TV mooy solution fii, parce que da ngeen a yor seen télé feral Macky, ngeen ne yéen a yor média bi fi ëpp doole. Su ngeen waxee ajjuma bu samedi saa teggi, lu ngeen wax ci semaine bi ñu boole ko di def ay direct yoo xamante si nii 11h ba 13h. Xoola nit mënta teggi loolu ñuy teg ñoom, doomu aadama mënu koo teggi. Waaw, muy Solution TV bokk na ci li leen di déranger. Te xoola xoolut ab convention, li jëntiwut ay publicité. Bañ na ko ba Sa Ndiogou ni mu téyee ay jobkatam, ay liggéeykatam, ay travailleuram, yéen téyewu leen ko seeni jobkat. Nga naan saa dafay analyser lu pertinent, lu tege ci yoon. Moo tax Sa Ndiogou xamal ne yaa ngi ci voie bu baax bi. Gis nga saa boo demee ba nga xamante si ni ñi ngi lay taf di la critiquer di wax ci yow, xamal ne yaa ngi tege ci yoon. Bu yàggul sama benn waaye dafa maa envoyé vidéo ne diw laa taf di wax ci yow, ma ne ko loolu maa ngi ci yoon, bul ma ko envoyé ti. Lii laa doon ñaan Yàlla, ñu may taf di wax ci man, di acharné wu sama kaw, loolu daf may yokk degré. Mais gis nga Sa Ndiogou, émission bi Bouba Ndour def démb moo lay wan ne yow saa li ngay def mi ngi tege ci yoon, te li ngay def ñoom manipulateurs yi ñu ngi koy yëg. Moo tax ñu ngi lay encouragé bu wér. Ñun ba ñuy taxaw naan bàyyi leen xel Sa Ndiogou du tey, parce que dañuy dégg li ngay wax, dégg say analyse fi nga koy teg. Te vaar Sa Ndiogou ak a jafe, ak a jafe. Mais yow sëñ bi, yow jàkkaarloo boo toogee mën ngaa wax 30 minutes, li nga wax lépp kenn du ci xam dara. Sa Ndiogou day wax benn une minute leeral li xew lépp, mais yow nga mën a wax 30 minutes li nga wax lépp dara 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 dara. Te yow moment bi nga xamante si nii yaa ngi saboté nit naan ay comédien la nangam, yaa ngi toog ak koo xamante si nii dafa falsifié BFEM, mosoo koo tudd. Même Sa Ndiogou bu dee comédien moom falsifié wu dara quand même. Il faut ngeen respecter nit ñi comme ça, il faut ngeen respecter nit ñi, bañ a tànn naan ñii ñoo war a wax ci Sénégal ak ñii ñoo war a wax. Fii képp koo xamante si nii génn na manipuler fi, dees na génn tontu la ci respect, teg ko ci xam-xam. Sa Ndiogou doxalal, Solution TV doxal leen li ngeen di def, saf na nit ñi. Comme Badara dane woon.
Dana Jomaay dafa bind leetar Wally Seck na ko mbalax mi ngay mbalax saf na réew mi. Waaye dama ne Solution TV, analyse yi ngeen di def, émission yi ngeen di def saf na waa réew mi, te li ngeen di def mi ngi jàll. Acca Sa Ndiogou, kenn du yow ci miim réew. Am nga jom, am nga fulla, am nga fayda. Waaw, am nga jom, am nga fulla, am nga fayda. Métier mi nga nekk, képp kun ciy wax naan royal, dañ naan la royal ci Sa Ndiogou. Royukaay nga, loolu mooy royukaay. Nga dem a dem nekk ci mbir, nekk ci mbir ba képp ku koy defati, nit day jël ci yow royukaay naan la royal ci Sa Ndiogou. Loolu doy na sant Yàlla saa barke alxuraan.